Beneen place bi nekk Mbaaw kii Ouest Foire pour jéggi na génne produit yooyu indi ko ci place bi nekk Pikine. Ma ne ko waaye wax fa dëgg Yàlla. Mu ne ma ah. Ma ne ko loolu rek, loolu du dara. Mu ne boo ñëwee 2 jours ngay noppal, commencé liggéey. Waaye yow man na xanaa bàngoo laa nekk. Waaye yéen nag waa internet bi tey ngeen a wax ak samay mbokk. Man bu dee sama mbokk yi dañ maa bëgg a rey, ngeen wax. Téléphone bi bu ma tegoon vocal yi dinañu ree ba xëm, ndax téléphone bi may directé la. Nee na 2 jours laay noppalu. Man su ma demee Sénégal, 2 jours ngay noppalu, commencé jàmb. Ah xabaan, ma nit am naa problème. Ay xabaan, li ma nar a jàmbaat. Ay xabaan, man li may liggéey mbaa naa ko fekke.
Nga fekkee kàttanu Yàlla.
Ay waay, li may liggéey mbaa dinaa ko lekk. Ay man li may liggéey mbaa dinaa ko lekk, dinaa ko dërëx. Ma dem fekk fa sama kas rajo bi ne ci lijjanti kas rajo bi. Sama nijaay nee na ki yor sama liggéey bi nee na su ma ñëwee 2 jours rek lay noppalu. Kenn mënul jàmm, man rek maa mën a jàmb. Li may jaay lépp maa ko jàmb, sama place yëpp ne wóotu wóot taaral. Waaye xaalis moom am na fa. Xam nga dama bëgg xaalis. Travail, je travaille tout le temps. May ma ba pare siggi, may ma ci parfum sauce sama poqotaani de dafa xaw a. Carton yi jeex na. Fii de li tax mu neex, gis nga bu la jaay bagage dangay dem toog ñu livré la ko, heure boo yeewoo dem jëli ko. Dubaay nag moom wax fa dëgg Yàlla neex na torop. Bu la jaayee bagage, démb lañ demoon jënd ji bagage daal yi livré nañ ñu ko démb. Dangay nelaw ba yeew wàcc dépôt bi ci suuf, fekk fa sa livraison, nga ñëw yéegal commencé defar. Dëkk ba yëngu, mag ña xeexi, xale ya ñaani xooñ. Waaye dama ne leen sama place yi bagage yëpp a jeex. Démb xale yi dañ doon set setal. Démb dañoo génne bagage yi fa nekk 16 heures yëpp loqati di set setal di waajal bagage. Tey 9 colis dina dugg Sénégal, 9 colis dina dugg say sama place, 9 colis. Man bu may ñëw dinaa indi plus de 15 colis. Non, non, li may yóbbu mat na 15, ëpp na 15. 10 ak 6 ñaata la? 16 colis. 16 colis man laa war a dugal Sénégal. Yeneen frais yi moo ngi noonu di ñëw ak conteneur bi war a wàcc. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, tubaarikàlla. Bu wax yi baree ñun la, bu coow li baree ñun la, waaye bu liggéey bi baree ñun la. Yaa ngi dégg Sénégal su ma ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, su fekkee sonn ma, bu dee damaa sonn duma jaay, damay kas rajo ba pare doo ko génne bagage. Bu fekkee nag damaa ñëw ànd ak forme correctement, damay jaay di kas rajo. Wax fa dëgg Yàlla, ndax nag tubaarkàlla maasàllaa, am nañu fulla, am nañu fayda, am nañu personnalité, ba tax na ni ci waaw leen góor yi ci réew mii ñu ngi koy dégg. Te nee naa la réew mii boo fi nekkee te déggoo waaw leen góor, war ngaa xoolaat sa bopp. Maam Ndiaye Savon dafa bari wax, ma ne leen man sama bari wax mooy sama njëglaay, ndax bis bu ma noppee rek dootuma waxati. Waaye tubaarikàlla sant naa Yàlla ba su ma nee der lu ma nee der rek ci fulla la ak fayda ak personnalité. Kon uwee la maal, damay sant Yàlla, julli ci yonent bi. Waaw kay, Zal Mbaye ngi noonu, sama waa ji jéeri ngoone maa law be sàmba kulli mi ci sengi ndaat maam faali ku mandaat tëx bee sa maam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar. Sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci gàcce ngi ci, mbaa yaa ngi waaj? Ma ne ko mbaa yaa ngi waaj jéeri ngoone, mbaa yaa ngi waaj? Mbaa takku nga ba dëgër? Tubaarikàlla, bu ma xewlee doo def garaam bu xale yëppay direeku, waaye yow doo direeku. Dangay ñëw dugg ci waañ bi, jàkkaarloog waañ bi, di def lu la sax ci digg réew mi. Tubaarikàlla maasàllaa. Te nee naa la mbaxali yow laa ko jox. Mbaxali ñun ñoo koy def chaque année, te nee naa la chaque année day ñëwaat, chaque année dañ koy defaat, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Ma ne na xale yi focus liggéey, travail de maman. Nee naa la fii ku liggéeyul perte nga. Liggéey doo ngay dooleel doomu aadama. Maam Ndiaye Savon dëkk bu ko neex dem jamono ji mu toll. Barki Seydina Mouhamed, man Maam Ndiaye mi toog jamono ji ma toog, jamono ji ma toog, dëkk bu ma neex dem fa. Xam nga lu tax? Man maa ko liggéey. Tàppate leen, dee leen tàppate bu waxtaan bi neex rek ngeen nagam dañuy da signaler live bi. Waaw kay, man Maam Ndiaye sa waaw waaw aji maas sama waa ji, taalibe Serigne Abdou Karim bi, borom makkaali maxlaa. Nee naa la fi mu ne fa ñi soppay sëñ Fallou yëpp takku nañ ba mel ni jànjaari Bosta Njaay. Nee naa la ñi sopp Serigne Fallou ñëpp a ngi mel ni gaynde. Nee naa leen ñi topp sopp sëñ Fallou ñëpp takku nañu ba mel ni talaatay ndeer. Nee naa leen ñi sopp Serigne Fallou ñëpp ay gaynde lañ.
Man de, man Maam Ndiaye Savon, weeru rab rayab rajab su ma ci tolloo, du ma gis, du ma dégg. Fi mu ne soxlawuma ku ma conseil. Sama papa bu ma vocalé, vocal bu gàtt laa ko yónnee. Sama yaay bu ma vocalé, vocal bu gàtt laa ko yónnee. Samay mbokk ku ma vocal, vocal bu gàtt laa la yónnee. Xam nga lu tax? Dañuy bëgg di la conseiller, naan la yow laay waxal, kas rajo bi defal lu yam. Bu ma kenn conseiller. Maak Serigne Fallou Mbacke ba biir àjjana, maak Serigne Fallou Mbacke laa leen giñal ba biir àjjana. Ku may conseiller duma la ko baal ba koroog yombal xiyaam, ndax su ma nee jàppet sama direct am yaa ne woon 50 ginaar ngay jënd pour ndékkee, ma ne ko jënduma 50, woo borom ginaar yi 100 ginaar zaal may ne waroo jënd 100 rek, ma ne ko kermet, ne ko loo may conseiller. Su ma ñëwee ci bisu sëñ Fallou dof laay doon. Bu ma conseiller ñu xulloo xulloo bu metti man ak moom.
Waaw, loolu moom leer na.
Bu ma kenn conseiller nag, bu ma kenn conseiller. Sama yaay yow laa ko commencé, bu ma conseillé ci sama bisu Sëriñ Fallou bi. Xam nga lu ma bëgg a dégg? Sama nijaay moom daa muus, xel mee ko wa démb bi ma ko vocalé, mu ne ma looy waajal, ma ne ko Kazu Rajab bi. Ma kaa vocal vocal sax ne ko nijaay ba mu ne ma ah, ma ne ko fexeel ba bu ma conseillé. Mu daal di may vocalaat ne ma booy defal sëñ Fallou lu baax kenn du la ci conseil. Xam nga lu may bañ? Yàq ak yiw gi. Ma ne ko bu ma kenn conseillé, ndax man su may dem ci wàllum Sëriñ Fallou Mbàkke gaynde laay doon, du ma gis. Wàllum Kazu Rajab buñ ci duggee sama deretu gor day yëngu, ndax Sëriñ Fallou moo fekk fu amul dara mu def fa dara. Ba may weet di sombeeka ñànkatan gisuma kenn. Ba may togg yaasa ba ñaari yaboy ya gisuma kenn. Ba muy metti ci sama kaw étage ba troisième étage, quatrième étage laa dëkkoon, studio laa fa amoon. Man la woon samay ñaari doom, man sama benn doom ak sëñ Fallou mi ma koy nàmpal, mu am 2 mois. Ñu dajeeg weeru koor, première weeru koor, ma war a wàcc ci suuf, am lu ma tiital ci kaw. Deuxième am ma war a wàcc, ma wàcc ba ma fay sombi di bisaab di def ay yii, kenn fekku ma fa. Alaaji Fàllu Mbàkke laa fa njëkk a gis, moo ma njëkk a feeñu. Te bi ma feeñoo ba la ma ko ñaan ci vitrine la ma feeñu, ci vitrine yi la ma feeñ. Te bi ma feeñoo ci vitrine yi bugguma sax di ko wax, ndax man soxlawuma ku ma gëm ak ku ma gëmut. Ndax do ba ma ña ko gëmoon, ña ko gëmul woon jamono ji ñoo ma topp. Ña ko gëmul woon ba ma leen ko waxee jamono ji ñoo ma topp. Ma foto ko mu leer naññ, ma dugal ko sunu groupe yi mu leer naññ, ma woo sunu waa kër ñëpp di yuuxoo mu leer naññ. Soxlawuma ku ma gëm, soxlawuma ku ma ñàkk gëm. Sénégal nag dafa aya boo dara dangay wax ñu naan kii dafay waaj a dof, wala xel mi day waaj a dem, wala li muy wax du dëgg, wala kii am na lu muy jël, wala dafa volé, wala dafa tox. Xanaa kuy tox ba ñëw dëkku jàmbur di nga ba tox. Xanaa kuy volé ba ñëw dëkk jàmbur, fii volé amu fi. Sàngara sax xaw ma fu ñu koy jaayee. Kon mandiw ma dara daluma. Réew mii nag boo fiy wax dëgg duñ la dégg. Soxlawuma ku ma gëm. Man li may wax chaque jour rek, damay wax man ak sama conscience tranquille. Ku ma gëm ça va, ku ma gëmul yaanaa pas. Yaa ngi dégg? Waaye dama leen ne man sama bisum Sëriñ Fàllu bii soxlawuma ku ma dimbali. Ku yor sa boisson teel, ku yor sa ndox teel, man maa koy def, c'est m'appartient. Ndax nee naa la Fàll aw bu sa fa ma jëlee man maa ko xam. Ba may nekk ca quatrième étage ba mu may feeñu, ma koy wax tey, ña ma ko doon wax dañ doon reetaan na kii amul kii raama bu ko sëriñ waree feeñu, kii amul leer gu ko sëriñ mënee feeñu. Te boobu damaa julli ba pare, mu tombeek weeru koor, mu tombeek weeru koor, laylatul xadal. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, dëkk bii ma ne yàlla bu ma ñibbi si Sénégal, mu tombeek laylatul xadaru muridi, sëriñ Fàllu feeñu ma. Sëñ Fàllu dama koo ñaan ba ñaan ko lal, dama koy ndax bi may feeñu maa ngi toog ci sama ndëstan, ndëstan laa toog muuru julli ba pare gàddu samay ñetti doom, ñii di bëre, ñii di def yii, ñii di def yii, ñu toog ñu nag sëñ Fàllu ba ñu nee allahu akbar, ci la sëñ Fàllu feeñu ba dañ, ci la génn ci néeg bi définitivement. Kon kooku tey dama koy delloo njukkal. Réew mi nag dafa naqaree wax. Dama naan su ma santee yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, teguma ci keneen ku dul Alaaji Fàllu Mbàkke. Bisam bii nag bu ma ci kenn conseillé, ku yor say conseiller tee ko ba sama Kazu Rajab bi jeex. Samay mbokk laa koy njëkkee. Yéen ñi naan Maam Ndiaye Savon day yàq xaalis, Maam Ndiaye Savon xamul lu ko war, Maam Ndiaye Savon bisu sëñ Fallou bi yàlla naa jeexal. Ndax gi ba ma ko dalee def ba tey gisuma ci tànki ginnaaw. Bi ma koy njëkk a def, xam nga lan laa sol? Jàllaabe Mauritanie laa sol, jàllaabe Mauritanie laa sol, jënd 10 kilo mburu, jënd potu chocolat, def ci café, di wër di ko joxe ci àngal yi.
Deuxième ba ma am nag ak ay xar. Troisième ba ma yeew nag yi, nag yi wër ma. Quatrième édition, barki Seydina Mouhamed, ku ma ci conseil dinaa la wax loo xam ne baas ba sax doo fa taxaw. Ku ma ci conseil dinaa la wax loo xam ne baas ba sax doo fa taxaw. Man dofub Sëriñ Fàllu laa. Kazu Rajab bu ma ci duggee du ma gis, du ma dégg. Kuy préparé ñëwal ci sama bés laa, kuy invité ñëwal ci sama bés. Sama mbokk yépp nee nañ dinañ ñëw ci Kazu Rajab. Ma ne ko jërëjëf papa, na ñëpp ñëw, na sa mbokk yépp ñëw. Dooraan na beneen vocal, liiruma ko ndax dooraan na beneen vocal. Xam nga lan lay wax? Ah kon kay dangay xam li ngay def rek, dangay jënd ñaari nag rek, jënd ñaari xar rek ak ñaari ginaar. Dégluwuma ko man, yooyu duma ko déglu. Sama mbokk yi nag, yéen laay waxal, invité naa leen képp koo xam ni rek janga sant ak ñi sant ba, yéen ñëpp invité naa leen, tukulóor yëpp invité naa leen, sama mbokki yaay ñëpp invité naa leen, képp ku bëgg Maam Njaay invité naa la, yaa awa Rasuur vocal naa la, Maam Basin Caam, Caam Babel Demba Caam borom nëndi waa séeri mbës vocal naa la, Aji Maas vocal naa la, Rafet Jikko vocal naa la, Mami Cobra vocal naa la. Li ma war rek laay def. Képp kuy nit ci réew mi rek te bëgg Maam Njaay Savon te nekk sibirité, dinaa la vocal. Su ma yoru sa numéro, déggal sama direct bi. Big Mama vocal naa la. Dija Xësaa numéro moo ma réer ndax damaa changé téléphone, waaye Dija Xësaa yow li ma wax xam naa ni dégg nga ko. Am na ku ma woo pour mu jox ma sa numéro, vocal naa la. Bisu Ngoone invité d'honneur. Mbaaco invité naa la. Ndey Gay Séeri Papa Jinne invité naa la. Njole Taal invité naa la. Léegi nag yéen ñi nga xam ñoom Njole Taal Touba la dëkk, foofu mooy ngëneel bi. Ku ñëwul it duma la mere, ndax Touba moom ku fa dem duma la mere. Waaye boo toogee ci réew mi demoo Touba, ñëwal ci baasu Maam Njaay Savon. Ku toog ci réew mi ñëwoo, demal ci baasu Maam Njaay Savon. Pendo Gise naa la woo téléphone yëgal la sama bés bi. Ndayaa Bote invité naa la, naa la vocal. Képp ku nekk ci réew mii rek invité naa la. Ku mën a dem ca baasu Maam Njaay Savon demal, waaye képp kuy dem Touba merewuma kenn, ndax Toubaay ngëneel gi, ndax fa la Sëriñ Fàllu Mbàkke nekk. Ndax yaakaar naa ne li ma am ñépp a ko bëgg, li ma am ñépp a ko bëgg. Man nag ba may dem ci Sëriñ Fàllu Mbàkke di ko ñaan, ñaan naa ko Kazu Rajab, waaye tombeewul woon ak Kazu Rajab. Te ba ma ko ñaanee ba pare dama ne koon fii laa bëgg a toog di Kazu Rajabee. Sëriñ Fàllu Mbàkke may ma loolu. Su paasee damay dem Nindi yóbbu sama àddiya sa sëñ Abdou Karim. Daaw bi ma ko defee ba mu paasee damaa dem ci sëñ Abdou Karim yeesalaat sama njébbal, joxe sama àddiya. Ren tamit noonu laay def. Waaye képp koo xam ne dangaa nekk ci réew mi, yëgal naa la sama bis bi. Ki wax naan ma vuruj ko, ma varaj ko, asu lawbe, yëgal naa la sama bés bi. Su ma paree sama téléphone laa changé numéro yëpp a ma réer, waaye dinaa woo ku ci nekk rek célébrité ku ne ne la jox ma numéro diw, ngeen jox ma ko. Ñëpp laa ko yëgal, na ñëpp ñëw. Ku bëgg Maam Njaay Savon nag na ko fekk ci si bisam bii. Ah, ku bëgg Maam Njaay Savon na ko fekk ci bisam bii, ndax man nag kaay ma yëgal la, xew la wu ma de.
Bébé Eva dina ñëw kay loolu kay.
Ngeen woote fa 10 000 la hôtesse yi ay jamput la. Amina Poté séeri naar bi, séeri Malick Fall, Amina Poté séeri Malick Fall, yëngal nga réew mi, invité naa la. Amina Poté séeri Malick Fall, naar bi wasar xii wa wasar xii dundal xii, nee na naar bi rek lay topp. Moom naar bi nga rek ngay topp jamono jiñ toll. Invité naa la. Képp ku nekk ci réew mi nag te baax, invité naa la. Ku nekk ci réew mi rek te baax, invité naa la. Ku bon invité wu ma la. Hey, ku bon, ñi bon nañ jàll ca ñi bon ña. Ñi baax ñi laa invité te ñi baax ñi nañu ñëw. Ku bon jàllal ca xaj. Ñi baax ñi laa invité. Ñi bëgg li baax te bëgg ku baax laa invité. Ku bëggul ku baax invité wu ma la. Ñépp invité naa leen ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam.
Maam mu ndaw amul kenn xaar ma Yàlla. Rayantewul, istuwaarul, xulloowul ak kenn. Ñépp ay nitam lañ, ñépp ay xaritam lañ. Bëñ nag ak làmmiñ ñoo dëkk, dañuy màttante ba mu dagg, waaye duñu bàyyante. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fii nag ku ci nekk ci la arrangé rek ngay àndal. Ku la arrangé wul doo ànd ak moom. Ku la arrangé rek ngay àndal, ku la arrangé wul doo ànd ak moom. Képp ku dégg lii, su ma paree nag samay nit ñi nga xam ne yor naa seeni contact, ku ci ne naa la vocal. Ñi ma yor seen contact, ku ci nekk naa la vocal ne la diw, nga ne ma ah, ma ne la yëgal naa la. Nga ne diw, ma ne la ah, nga ne ma yëgal naa la. Soo ñëwee xayrul wal jazaaka, soo ñëwul xayrul wal jazaaka. Man sama décision, man sama lépp def naa ko. Man la ma war rek laa def, lu ma warul duma ko def. Ndax nag doomi garmi laa. Longoo neex na koo bàyyeek mu dem ak i mbaggam. Ku ma yëgal ñëwoo, su ma paree kalaasa sa ndey. Amul sa xaar ma dem te ñëw. Ndax man xewlewu ma, ngéntewu ma, takkuñu ma, réception wu ma, anniversaire wu ma, defuma dara. Benn bés bi laa am di ko def chaque année, muy bésu Alaaji Fàllu Mbàkke. Ku ca mën a ñëw ñëwal, ku ma cay bégal bégal ma ca, ku ma ca bégalul boo paasee ma xam ne sama noon nga. Sama Kazu Rajab bi ku ci ñëwul su ma paree noonu laa la def. Doo sama référence, doo sama xarit, doo sama dara. Ndax man Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar. Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal marem. Soo nee Touba nga nekkoon, dugalal sa publication Touba yi nga dekkee woon Touba. Waaye toog ci réew mi ma yëgal la te ñëwoo, dama lay classé, dootuma wax ak jaw, parce que damay xam ne yow doo nit ku baax. Ida Seva beauté raw xeer, Ida invité naa la. Madame Thiam, madame Thiam, invité naa la.
Tur yi nag yëpp mënu ko fay wax.
Madame kii, xam nga nu mu tudd sax, madame Mbacke, Mbacke Balla, invité naa la. Invité naa ñëpp.
Waaw, te loolu neex na, bul lim.
Ñëpp invité naa leen. Ku fi déggul sa turit xamal ni damaa juum, ndax mënumaa wër dëkk bépp. TikTok bi da ngeen a bëri, mënumaa wër ñëpp naan diw invité naa la, diw invité naa la. Su ma paree daal, ku ci ne na xaar vocalam. Ku ci ne dinaa la vocal ne la diw, nga ne ma ah, ma ne la man la Maam Ndiaye Savon.
Duñ ko xam foofu, mënuñu xam.
Mënuñu ko xam vocal. Barki Seydina Mouhamed. Démb sama cag-cag yi dem nañ jënd ñaari xar, tey lañ koy togg ceebu yàpp, dem kuule ji, ña ngay kuule. Waaye man musumaa xam ne maçon yi bu ñuy kuule dañuy lekk yàpp. Dégg naa bu ñuy kuule dañuy rey xar. Ma naan leen yéen kuule rey xar di yuux, ñu ne ma dëgg la. Lu ci waay man, Sëriñ Fallou teral na ma nag. Waaye yéen Sëriñ Fallou lan la ma deseel? Daaw aw ma woon baraak, ren ma dil ma dër. Waa nag misaal la nag, foo baa yëngali misaal la. Sama Kazu Rajab, sama weeru rajab mooy kuule. Lu ci waay mën. Sëñ Fallou teral na ma de, muy neex teral na ma, muy naqari teral na ma. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, barke Mamadou Fadal, weeru rajab laa kuule, weeru rajab. Barke Seydina Mohamed, nit mënu ci dara, xale yuuxu nañ. Lu ci waay mën.
Kuy jàng affaire yi?
Àll nu mu tudd?
Mouhamed Alla Diop.
Ah.
Mouhamed Alla Diop.
Mouhamed Alla Diop mooy jàng affaire yi, waaye jàngkat yépp dina ñëw. Talla Mbay invité d'honneur. Talla Mbay daaw moo ko jàngoon mu neex loolu, ñoo bokk benn koñ. Talla Mbay dina ñëw, dëkk ba dina yëngu. Talla Mbay dina ñëw, dëkk ba dina yëngu. Talla Mbay dina ñëw ca jàng ya moom. Ñaan le man su ngeen ñëwee ci Kazu Rajab ba gis samay mbokk, xam ne samay mbokk jéppiwuñ ma benn yoon, ndax li war ci samay mbokk dama koy def. Man duma Sàll Sàmba alaar, duma àll fenti. Nit ñi di commentaire, commentaire yu négatif, damay reetaan noppi. Man millions yi may maye ci samay mbokk la njëkkee.
Baye Birane nee na sa quartier bi ñu ngi koy kii waajal.
Waaw, Baye Birane nee na Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma quartier bi ñépp ñu ngi koy waajal. Baye Birane mu baax mi, mbokkum yaay kii lu mu tudd, beneen jàngkat bi, Seydou Anne, tubaarkàlla, moo ma defal discours bu neex boobu. Baye Birane, Baye Birane mu baax mi, nee naa la yow dangaa baax te dara du ko dindi ci.